Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi maa mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mën Maggi rek, xam nga li si cafka saf rek. Maggi moo fi dax woo. Maggi maa mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Sama gaay yi, ba ànd ngeen ci Zeyna li mu wax?
Waaw.
Ndey? Waaw. Ah, kon baax na. Li ma leen di njëkk a wax mooy après un mois de jeûne, suñu estomac ak suñu système digestif dafay nekk au repos. Kon nag conseil bi ma leen di njëkk a jox mooy jouru korité, éviter leen di lekk lekk bu bari ak loo xamante ne ni dafa niin mbatt, ndax loolu baaxul ci santé. Deuxième conseil bi nag mooy conseil bu gën a important. Jouru korité, soo leen di dem julli le matin, faral leen di lekk loo xamante ne ni dafa tàng ba pare riche en eau. C'est bon?
C'est bon.
Mariama?
Man nag Bideew, lu may conseillé ñi ñuy suivre mooy bu ñuy lekk nañu jël aliments yi nga xam ne dañoo neex a digérer, comme par exemple poulet rôti wala grillé bi. Poitrine bi tamit baax na trop ak blanc de poulet bi. Li ñuy moytu kay mooy der bi. Der bi moom, bu ñu ko mënee moytu, nañ ko moytu bu baax sax. Ñuy lekk tamit légumes yi nga xamante ne dañ koo togg ba mu ñor. Di lekk tamit fruit. Fruit bi moom, ku nekk yaa xam boo si bëgg rek nga jël boobu nga lekk ko.
Macha Allah. Ndeye?
Man nag li ma leen di conseillé mooy ñu wàññi café bi, wàññi xorom si, viande bu xonq bi nag luñ ko wàññi doyul, pâtisserie bi ñu dem ci modération.
Macha Allah. Astou?
Moi, je préfère les cuissons rôties au four.
Moom daal ay français rek.
Waaw.
Ndeye, bàyyi jàmbur.
Ah, tamit Ndeye.
Vas-y, Astou.
Les cuissons rôties au four assaisonnées avec les herbes aromatiques, saf-safal yi nga xam dafay naturel, parce que dafay faciliter tamit li nga xam ne mooy digestion, parce que Bideew, xam nga lekk tamit xeesal da cee baax. Lu ci mel ni persil. Privilégier aussi le maximum d'aliments naturels ak éviter li nga xamante ne mooy produit am transformation chimique, parce que nag day rey ferñeent yi.
Loolu am na.
Am na dëgg.
Waaw, li nga wax yëpp am na solo, te suñu wér-gu-yaram ñun ñoo ko mën a jël ci suñuy loxo. Ba tax na damay gën a insister ci fruits ak légumes. Baax na ci nag ci fruits yi nga xam ne moom la ñuy lekk. Suñu mbokk jigéen ñi, rawatina ñi sant Jóob, dañoo tàmm bu ñuy lekk fruit dañ koy jënd rek daal di koy lekk noonu. Amaana li mu waroon def sa yaram du ko daal di def. Moo tax li ci gën mooy boo ko jëndee nga raxas ko ba mu set door koy lekk. Waaye dafa wax lu am solo léegi, muy ñuy togg légumes yi ba mu ñor. Waaye nag waruñu ci abuser, dañ ko war a togg togg bu yem mu ne ci diggante bi, ndax kat bu ñoree ñor bu ëpp, ferñeent bi mu waroon am suñu yaram du ko daal di am. En tout cas, ku leen déglu dina am wér gu yaram Bideew.
Macha Allah. Man moom fii moom amatuma fi place. Li ma leen di proposer mooy
ñu jéem a dugg ci page Maggi bi, dinañ fa fekk ay recettes africaines yu délicieuse ba pare nag baax ci yaram.
Ñu dem.
Maaleykum salaam. Eh Bideew.
Naka mu?
Ça va, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax. Sama cheveux bi pare na.
Waaw, pare na. Xaaral ma wala ko nga xool.
Waaw, d'accord. Waaw, macha Allah.
Dalaa nduru.
Kontaan naa.
Xaaral ma paquetel la ko.
Waaw, d'accord.
Gën a kontaan.
Ah, merci.
Eh, kontaan nañ Bideew, merci beaucoup, allez, bonne fête. Merci.
Li ma war a lekkee laa xam ni de.
Waaw, bleu bi.
Bleu bi nattoon naa ko sax.
Waaw, non, bii moom.
Bii laa la waxoon.
Yooyu ñoo amoon quelques retouches rek, mais defar nañ ko.
Defar nañ ko ba mu baax. Billaay kenn du yow.
Bàyyil ma daw nag parce que Awa Diallo mooy xaar ak Ramata.
Wuy ma, affaire ñaw yi boo gisee ma waxoon na damay defante. Dan sax bëggal naa ko ci bii nga sol, mais dama ko mere. Magi la dem jël, mooy ki ma la doon expliquer. Ndaw soos mu naan da koy takk ak du ko takk. Moom la jël diw ko bër bi.
Du noonu nag, yow muñal ko rek, après di nga xam ni ngay gérer. Loolu du dara.
Waaw, yow de yaay sama frère, sama jumelle nga de.
Kii war rek yow.
Ñoo bokk ndey ak baay, loo ma digal naa ko def.
Yéen ñaar du tay.
Waaw.
Yàgg ngeen xam nga.
Dëgg la.
Léegi day kii nii rek mais da yéenay mujj.
Jox ko ci benn. Amul problème, bu ko solul sax naa ko tegal rek comme cadeau.
Jeex na, waaw, maa ngi daw.
Yaa ngi dem.
Waaw, may xaar ak Ramata.
Ak Ramata, non amoo jot. Ma sa tàng ma sa ndax est-ce que xam nga ni borom ñaari bitig laa la tudde?
Waaw.
Cambérène 2, Masalikul Yal na la barke.
Waaw, jeex na. Ñaar yëpp yow laa ko mujjee, yow laa ko kiiwee tuddee yow.
Mën nga ko duppee.
Waaw.
Yal na la barke Masalikul toog.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf Baye Modou. Merci beaucoup.
Nuyul ma grand bi ak mère bi.
Dina ko dégg.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Kenn du yow ma sa tàng ma sa ndax. Eh, sama góor nag waajal na ma. Lan bii de bu ma ko lekkee laax dëkk bi yëngu. Reeram bii moom comme guerre. Bàyyi ma ma dar ni dar man dara.
Ama looy saddu?
Ci yaay damaa nar a sàjj ba mu luy saddu.
Ma defe dangay araw naan dangay saddu. Lii lan la nii?
Ma sa tàng ma sa ndax bàyyi ma. Xoola ñaw yi ma indi. Yaay nee na sax jox na la ci benn ñaw, mooy bu zone bi, sa jeesneer bu zone bi.
Fama, waxuma ñaw ndax lii sotti na ba pare. Fama, sa kër gi dafa xeeñul sunguf, xeeñul dugub.
Yow bàyyi yaay man yow del mujjee wax.
Te suba di korite.
Del mujjee wax tey njëkk a noppi yaay. Nga naan ma ay waxu korite. Comme da ngeen di dem Samba mënul kanamam moom gannaawam. Laax bitig bii laa jëm, jëndal leen laaxu araw yi ñu araw ba pare def ko ci sasay sa araw boobu wala sankal, laaxal leen ko ngeen lekk.
Fama, kenn du sa yéen yi.
Yow bàyyi ma loolu way, loolu way wa daanu na.
Waa toogal damay wax ak
Du ma ko déglu, li nga ko wax dafa bari. Kenn du sëyee nii, nii laay sëyee man yaay.
Eh, di nga ñàkk sa jëkkër ji ba pare nag topp ko.
Ñaar. Ñett. Ñett nit, juróom benn pot, nit ku ne ñaari pot, noonu la di defe naa. Waaw, noonu la. Ismaïla, Ismaïla. Waaw. Kaa yóbbu murum koor bi. Ñëwal.
Léegi lan laa yóbbu?
Murum koor bi ngay yóbbu. Yóbbu ko ci imaam, boo demee ne ko sama yaay nee na. Murum koor maa ngi nii, lii boo wooree ba pare ba ñuy waaj a korite danga koy génne, soo ko génnee joxe ko balaa ngaa julli ji, mooy farata gi. Jëlal lii. Xaaral ma di raxas sama loxo yi dafa tax.
Foo jëm?
Ci waañ wi.
Waaw, mu couché waale la yóbbu ko ma dem vite fait.
Sama loxo yi taq yi nan laa ko jàpp di ko yóbbu? Doo ko yóbbu yow ba pare doo ko ñëw jël murum koor bi, loolu da laa diis.
Waaye xanaa dama la woo ci waañ bi.
Fa laa jëm, waaye yow yaa koy yóbbu ba pare doo ko jël murum koor yóbbu ko.
Li ngay def di ma tooñ rek.
Parce que tu ne sais rien.
Manta, weeru koor ñaata jour nga ci woor? 5 jours nga ci woor. Man ngay nax. Ñaata jour nga woor? Ñaata jour nga woor? 5 jours.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah chérie. Kon marché nga demaatoon nii. Yow démb rek li nga nugg du mu bëree.
Gan yu ñu nar a am tamit foog ñu teral leen. Sa yére bi natt nga ko.
Loolu laal bëggoon wax. Yow gis nga sama armoire rek li mu am ci yére yoo xamante ne ba léegi ni solo guma ko. Ngay jëndaal loolu tamit. Jaru ko woon.
Ah si chéri, pour yow la. Yow Mass, yow mësoo xool sama salaire. Te nag chaque année nga xottil ma yére. Ah kon nag amul problème.
Ah Kontaan naa de.
benn la rek.
Yàlla na la yomb rek.
Amiin. Maa ngi dem si ñëw.
D'accord.
Maa Anta.
Ah, korite bi ñu ngi nii rek di waajal. Non, t'inquiète nag. Inspecteur yow.
Ah.
D'accord. Waaw d'accord, amul problème.
Yow lii lan la? Koy waxal ni? Koy waxal ni lan la? Kii kan la?
Sama téléphone jox ma ko. Joxuma la ko, confisqué naa ko. Magum jëm bu tolli man ngay ko. Ma waaw, parce que ku télé bu la bëgg a jot man lay jot ba pare. Yow nga mer ba futtu laa wax. Maaleykum salaam.
Magui. Mère.
Eh Thiam Thiam.
Na ngeen def?
Thiam rek Thiam.
Ça va bien.
Thiam rek Thiam.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant ba Yàlla bu baax waaye Thiam Thiam. Lii kay du tuuti, dafa bari nag wax dëgg Yàlla Thiam. Yow moom macha Allah.
Mais mère. Yow nii nga def ci veille Korité bi.
Ah waaw.
Waa Korité noo nar a def?
Xanaa wàcc fii ba zéro.
Ah
waaw, xanaa gisoo ma yow? Gisoo li mu sol?
Seetlu wu ma ko sax. Anamu maa ngi.
Gisoo li mu sañ sax?
Ah.
Xale bi li muy def a garaaw.
Ah.
Gis ko.
Eh, yow nii nga def ci veille korité bi. Waaye yow korité noo nar a def yow?
Ah, nee ko yow laa ko tuddee. Ah, ne ko yaa ko moom, yow laa ko tuddee. Veille korité damay def ba mu baax. Sañse ba mu tëb.
Ma chérie.
Oui, papa.
Yow looy defar nii?
Togg reer xanaa.
Ah, yéen déjà ak seen liggéey gu bëri gi nii. Te nga jarul woon togg.
Garaawul.
Yi xanaa xamoo leen ne bu ñu suba la korité nit ñi kenn warul ndogg sax. Loolu lekk feet la. Xoolal, may dem si Youssou nii dama war ji ñëwaat, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Ana sama princesse bi. Ciao ciao.
Ciao ciao. Ñu dem. S'il te plaît, am na foofu benn magie.
Kii moom mère bariwul noonu magi kii 50 000 la rek.
Dan ku la bàyyi.
Non non, garaawul, da ngeen di def ginaar ak kii rek.
Jox ko mère.
Waaw, ngeen dolli ci, dolli leen ci kii.
Ay waay, jërëjëf Thiam, jërëjëf, lii bari na.
Non non.
Lii yëpp teguñu la ko woon.
Mais lii soble ak ginaar tuuti la rek.
Ah waay, bari na waay, jërëjëf.
Xam nga fii moom lépp man la war.
Wallaay, ah waaw, dëgg la, dëgg la.
Kër gi moom lépp man la war.
Merci waay, jaru ko woon de.
Salaamaaleykum.
Yow naati la. Lu xew?
Maa ngi laa soxla.
New fi, yónni naa ko. Waaw, dem na jëli ñawam te bu fa jógee day dem Teint de Rêve ci Myriam jëli gam bi muy diwoo. Su fa jógee dem duggali ma marché Castor. Waaw.
Mais bàyyi ma xaar ko tuuti rek.
Loo koy xaare? Man ngay seet wala moom ngay seet? Fii baa fi ne de.
D'accord. Bu ñëwee ne ko Waly nee na yére korité moo nekk nii.
Nuyu ma seen waa kër.
D'accord.
Nuyu ma seen waa kër.
Mère li muy dox nii, lii muy bëgg nii, maa ko ko gën a bëgg. Yow imaginer rek ñu ne man sama doomu turandoo laa takk ñaareel. Nar naa laa sëyal sëy boo xam ne sëy bu rafet. Dëgg la de. Xaw ma nag yow loolu.
Sama dëkkaale bii waxtaan rek la bëgg.
Ah. Da ngeen amoon gan?
Yii dafa bëggoon a ñëw toog di ràcc, ma ne ko dama am gan.
Ah, ki doon fëgg.
Moo ngi noonu.
Yaay de, gis nga heure bi su ma waxatee ñu ne waxati na, su ma waxatee rek ñu ne ndaw sa waxati na. Da ngay gis loo war a wax ñu ne la nga noppi. Jëkkër nit jëkkëram mu togg reer ba pare gisul jëkkëram, yàq gisul jëkkëram ba heure bii, heure de crime.
Day wax rek.
Waaw.
Loo ñàkk day waxal a koy xëy.
Dee ma tontu yaay.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Waaw, dan caam.
Waxati fan nga nekkoon ñu ne waxati naa. Ngay jëf tamit ñu ne duma wax. Fan nga nekkoon?
Xanaa gisoo sa WhatsApp? Man filmé naa, dama paanoon, filmé naa fi ma paan, mécanicien bi, oto bi yëpp envoyé ko pour wax la.
Yow da nga maa joxe cër noonu yow. Yow sa jëmm ji moo paanoon te fa mu paan xam naa ko, maa ko bañ a tudd.
Mère, na ngeen def?
Bu paan nga filmé ko.
Faal faal mère, lu xew? Sa baat bi dafa soppeeku di.
Yaakaar bu tas laa toogee ni woor ba ngoon jot. Naroo ndogu, naan ndox, tëddiwaat.
Ndax la?
Xaaraat continuer kooru suba.
Ndax la?
Ndax ceeb bu xëm.
Xam.
Mag mu woor ba ngoon jot.
Faama, yóbbooti nga ñu ci jamonoy xam.
Ñuul kukk.
Xanaa sama àq daf lay waaj a dal nag, Faama.
Dafa dëgg liggéey jàmbur.
Voilà mère, dafa mel ni dama koo yëgoon. Indaale naa dibi dibi pippa.
Yàlla du tëj bunt.
Wallaay wallaay.
Tëj palanteer, xëcc di jógal andi ñu assiette. Andi ñu ay assiette.
Faama, amul solo kat, lii moom. Du defet de, du defet.
De ah.
Indi assiette.
Nga ko 3-0. Andi assiette yi gaaw.
Déglu leen ma ngeen jënde noonu mel ni ñuy ñàkk lekk gi du tegu tey ci samay assiette ci table ji te ngeen di gis manger à table ji bi tey.
Sañ nga lool.
Bàyyi.
Kii jarul def micro-ondes, jarul tàngal, papier alu la, dibi bi tàng na, nañ reer.
Waaw, yéen a xam.
Nañ reer.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.